بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Préparé beneen scénario. Beneen scénario bi moo commencé waat 19e ak 20e siècle. Ñan ñoo joué deuxième scénario bi? D'abord le nazisme, an-naziyatul hitlériya. Je crois que Hitler jarul ñu di leen ko saraal, la mu def jarul wax, mais bi leen ci war a gën a intéressé, ngeen xam ni diine soof na ko, moo di mu ni nañ ko tabaxal Kaaba ci Munich, ca Allemagne. Kaaba boo xam ni bu jullit yi dee dem ci seen Kaaba Makka pour aj ko, ñoom it tubaab yi nekk Europe ñoom it di ñëw di tawaaf Kaaba. Xam nga kooku fa la mën a yem, ndax seet na seet lu mën def pour naqaral jullit yi amu ko. Mu ni kon na tabax beneen Kaaba bu ñuy jëmee charq, ñuy jëm xarb. Jeex na. Bañ fa jógee itam, je crois que al fasciyatul mussoliniya, fascisme lu yaatu la, mais ñun buñ koy tudd côté bañ ci gën intéressé lañ koy tuddee. Bu ñu tuddee fascisme, fascisme ba léegi sax am nañu jàpp ni jógu fi. Boo demee ci li ñoo tuddee ay extrême droite ci France, ay ñoom Jean-Marie Le Pen ak yooyu yëpp, ci yu mel noonu lañ leen di dakkantele wala di leen ci askanale. Mu mel ni Mussolini, yaakaar naa ni yéen ñu suivre film boobu ñoo tuddee Le Lion du désert, ci diggante Omarul Muxtaar, wax nañ leen ko fii keroog, gis ngeen la fa xew, gis ngeen la mu jëfanteeg ñoom, gis ngeen la mu def diggante Tripoli ak Benghazi. Yooyu yëpp jàng ngeen ko ci ñi miin film bi wala ñi jàng histoire bi. Gis ngeen it ak fa mu mujje ko Omarul Muxtaar, te mooy góor gu toll noonu, egg ci âge fi mu toll. Waaye gis nga nit loo ko bañ bañ ak loo ko wan wan doole, léeg-léeg nga xool ko xam ni kii du yow. Keroog bi ñu tëralee seeni pexe ba encercler Omarul Muxtaar ak troupe yi mu àndal, ba capturer ko, indi ko sànni ko ci kaw chaise bi, dem wooy nag Graziani bi nga xam ni moo leen yabaloon, muy ñëw ak titre bi, nga xoolee ni moo doxe kok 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 dal yi pour woon ko ni ko le chef mooy ñëw. Góor gi ni patte rek ak njàmburam, ndeysaan, mu di ko xool di dem, di ko romb, di dellu siwaat ba ci yàgg mu ñëw xëcc fauteuil bi toog seen tooginu yaree di ko yooyu le, di xool góor gi, di xool góor gi, mel ni ku ko bëgg nag rusloo, ni ko cëm walla boobu façon cëm, mag mu toll ni yow, sa karaw yu weex yi, amuloo leneen loo tal lu dul gàdduy fetal ay xale wër la, nga nekk di dang-dangi, lu ko jar? Ba yaa ngi nii ñu jàpp la tey pour dara, lu ko jar? Ndeysaan, wala di koy tontu baat bu gàtt, di ko xaarabnaakum 20 sanatan wa kafa. Mu ni ko bu ma dee màggat itam di boroom karaw gu weex, yow ak kala yabal Ak seen empire na mu toll, ak li ngeen am ci ay armada, li ngeen yebal fii ci ay avion de chasse, yónnee ko fii ci ay blindé, yónnee ko fii ci ay canon, pour man mu tuuti mii rek ak sama bejjaaw ak xale yi ma àndal ma résister leen 20 at, war nga xam ne am na fu ma wéer sama gannaaw. Xol bi tàng, mu di ko xool, di ko xool ba ci yàgg mu ni ko: est-ce que xam nga ni dinañu la pendre? Mu xool ko ree ni ko: inna darbata allati la taquddu dahrak innama tuqawwih. Ni ko rëkk rëkk bu xottiwul sa gannaaw rek yokku ko dëgër. Kenn mësul gis lool. Mu mer nag, daal di woo officier bi ni ko yóbbu ko ci cellule bi. Ndeysaan, ñu yóbbu ko ci cellule bi, mu toog tuuti. Comme ci biir nag foofu du gis asamaan si te waxtu julli bi jot na, mu woo officier bi mu ñëw. Mu ne ko dama bëggoon julli de, daa dinga ma ko man may? Fekk officier beeg moom ànd ci xol, mais sañu koo wane. Officier bi ne ko mën naa la ko may nga julli. Mu ne ko gis naa yéen jullit bala ngeen di julli da ngeen di am yu ngeen di raxas, ñu propre ngeen. Mu ne ko bu fekkee ni bëgg nga jàpp, mën naa la may nga jàpp, waaye doo génn, ndax boo génnee man la ñuy tuumaal. Daa di wut ndab indil ko ci biir cellule bi, indil ko benn karaaf def ci ndox, ni ko jàppal. Mu jàpp ba noppi, mais mu ngi koy xool xool bu nga xam ni kii du man. Ba mu jàpp ba noppi jóg, bi mu ne ni allahu akbar, officier bi dafa wëlbatiku. Affaire bi te xamul lan la, mënu ko expliquer. Ndeysaan, ba keroog biñ ko jëlee nag ñëw indi ko ci tribunal bi, cour martiale la, amul avocat, amul dara, dañuy àtte rek exécuté. Ñu ñëw daal di moom fekk na boobu verdict bi pare na bu yàgg. Ñu ñëw ñu lire verdict bi ni ko dañ la condamné à mort, dañ lay pendre. Yoonam ba boobu moom li mu doon def pare na ci. Ñu jël si ko ndeysaan, xoolal mag mu toll, c'était uniquement pour humilier ñi mu àndal. Dinañ koy def, dafa ni yooyu moo lay humilier, fekk moo lay yokk li nga am. Buñ la waree jël si di def yëfi xale, di ñàkk fayda, dër dëri fii, def ay yëfu tuuti tuutaan. Mooy keroog biñ may arrêté. Tooki wooki yi ñu nangu woon ci inspecteur yu jógee ca dik, ma nga ne ma garder sama néeg, dama ne woon dama koy yónnee ci ko mu garder ko souvenir. Dër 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 dem dellu si nangam, fekk ci 4 heures lañ ma wax ni ma dinañu la arrêté. Ñu toog di leen xaar. Am na ci journaux yi sax boo xam ne 21 heures téléphoné na, bi muy téléphoné am na benn responsable politique bu mu fa fekk. Ma wuyu, ñu ne ma diwa la soxla, ma jël ko, mu ne ma ah kenn arrêté gu la. Ma ne ko ah buñ ma ne ko bu kër gi dul prison bi dama xam ni kenn arrêté gu ma, ni maa ngi wax ak yow ci kër gi. Ñu commencé def seen théâtre yooyu, def seen théâtre ba xam ni du sotti. Le lendemain ñu indi ay kenn xamul, ñëw encercler cité bi, te du ñu def yëfu góor mukk. Benn Moustapha Sy ah wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, jërëjëf Mbay, wallaay ndeysaan, barakallahu Mbay, ndeysaan, wallaay ndeysaan, Lay ndeysaan, dinaa ci ñëwaat. Lay ndeysaan, ñu jël góor yeew ko ceen yi, yeew ñaari tànk yi. Xoolal mag mu toll noonu. Ba te gis nga pouvoir baaxul, parce que dootoo nekk nit. Ñu di ko diri, mënul dox bu baax ndax ceen yi ñu takke tànk yi. Ñu dajale ñépp rek pour humilier leen. Te ci ngay xamee ni am na lu kenn xamul lan la, grandeur d'âme kenn xamul lan la. Biñ ko yégalee ci kaw ba ñuy lire verdict bi ak yiñ ko condamné, muy balayer foule bi ci regardam, commencé di xool, di xool, di xool, ba xool benn jigéen bu nga xam ni li mu daj ci moom ak ni mu sonne ci moom. Mais bi jigéen ji ne nii bëgg a jooy, ni mu ko delloosee ci xool bi, xooli nu tey ku jooy salit. Li ñu bëggoon yépp am nañ ko, ndax fa ma jëm moo gën fi ma nekkoon. Xool leen ba mu jeex, mu ree. Waa ji joxe ordre bi, fekk dugalal nañ ko boom gi ba noppi. Mais bi ñu dandalee affaire bi ba mu wàcc, jigéen ñëpp dañu sar xolle, parce que victoire la, parce que dee du défaite. Te xamoon na ni peut-être perdre na la bataille, mais perdre wul woon la guerre. Tey jii foofa seen sharia mooy alquran tey. Waaye jeexagul. Mer mooma moo dem ba indi affaire lokkër bi tey. Ñu jóge ci indi ñoom Bismarck, indi ñoom Napoléon Bonaparte, ku ci nekk ak wàllam. Nga xool Napoléon ba muy dem Égypte ak la mu fa yóbbu ci xeeti soldat. Mais li ko tax a yebbal mooy bi ñuy dem di dox ba jaar ci biir désertu Sinaï bi, fekk jant bi di dugg ba timis ji di dugg, mu seen benn nit kot ci biir saxra bi noonu, mu taxaw ak ne allahu akbar di julli. Mu ni na convoi bi taxaw, convoi bi taxaw. Mu wax général bi mu dendaloon ni ko xam nga ni kee day digganteem ak l'infini dara doxu fi. Ñu ko kon nag la ma taxoon jóg lii ma seen wàññi na ko. Ndax ba mu yeggee Égypte dafa mujj woo ay généraux yépp ñuy ñëw, ne leen inna sha'b alladi sataishuuna maahu, mu ne leen yantasibu ila al-islam, waaw, wa awalu ma yuminu bih huwa annahu la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kun leen kon nag fa aamiluhum mithla ma tuaamiluuna bi alyahuda wa nasara. Mun leen ñii ma gis li ñu gëm nit mënu leen teg ci mettit lu tax ñu dellu gannaaw. Xas nañu gëm ni Yàlla Yàlla, gëm nañu Muhammad mooy yonentam, kenn mënu leen a teg lu tax ñu dellu gannaaw. Kon nag li ma fi gis mooy bu leen ci ñaaw.
Na ngeen rafetoog ñoom ni ngeen di jëfanteeg juif yi ak chrétiens yi, na ngeen ko jëfanteeg ñoom. Ba xam ne ni bu dul loolu rek du dem. Mais malheureusement, li gën a yéeme ci àdduna bi nag tey, nga xam ni moom mujj yëngalaat yëpp, mooy li ñu tuddee as-suhyuniyatul alamiya, mooy le sionisme international. Gis ngeen ko fii ci film bi. Yi ngeen di dégg ci àdduna bi yëpp, yi ci ëpp doole ci seen loxo la ne. Lobby yi fi nekk yëpp presque ñoo ko contrôlé ci wàllu politique, ci wàllu surtout média, télévision yu mag yi nekk ci àdduna bi yëpp juif yee ko moom. Boo demee Hollywood, réalisateur yi gën a mag di def wàllu cinéma, juif yee ko moom. Entreprise yiy liggéey sur le plan économique, sur le plan même mondial, même multinationales yi ci ëpp, action yi ci ëpp, juif yee ko moom. Te li ci ëpp aussi kat mooy yu mel noonu, direction ba toujours juif ni ñoom lañ fay yóbbu, parce que bëgguñu keneen xam secret. Ba ci ñi ngeen gën a miin te foogu leen ko ci ñoom, muy ñoom Michel Drucker, ñëpp ci wàllu musique ak yëpp ci seen programme la bokk. Te loola ñu ngi koy def ba di ko dugal ci sunu réew yi léegi. Keroog maa ngi koy wax fii ci table ronde bi amoon ci média yi, bi ñoo wax lu tax léegi télévision Sénégal di ubbi midi léegi ci les jours de la semaine ak programme yi moo teg di ci jaaxle. Fekk nit ñee xamul lu mais ñun xam nañ dossier ba na mu demee, ka bokkoon ci opposition bi ànd ak ñun te xëy wor ñu te dugg ca biir, moo fa yóbbu dossier ba, ndax programme am la woon. Ba mu ko waxee ak ñoom, xam nga ñoom dañuy def rek, duñu liggéey dara, mais lu nit am ñu jëkkantu la. Ci la ñuy jëlee programme boobu, parce que li mu wax moom moo di jeunesse bi ku leen bëgg a dévier ba duñ la tal, da nga leen di wutal ci programme loo xam ni ca la ñuy nekk rek ba duñu gestu liy fayda. Donc mu firi la ma leen waxoon, jël liberté suule ko liberté. Ñu organiser wu ñoom sionisme international, def nag ay plan, seet lañ cay séq ak anglais yi, seet lañ cay séq ak russe yi, seet lañ cay séq ak français yi, seet lañ cay séq ak américains yi, parce que fu ne am nañu fa base. Mais bi ñu seetee ni àdduna baa ngi changé ji, te biir pays du Golfe li ëpp ci richesse su àdduna bi mu ngi foofu, te war nañu seet naka lañu leen di naxe ba richesse yooyu mën a ñëw ci ñoom. Ñu xam ni lu mel noonu duñ ko mën a liggéey à distance, il faut que ñu nekk sur le terrain. Ci la ñu waxtaanee avec le gouvernement britannique ca booba jamono, ñu tërale leen ay plan, seet naka la ñuy séddalee suufu arab yi, surtout côté bi féete Palestine, fexe ba wutal Israël foofu territoire nga xam ne bu fa nekkee donc mooy nekk seen antenne. Lépp lu ñu bëgg a liggéey ci le monde arabe, te bu ñu nee monde arabe pour ñoom c'est le monde islamique, ñu jaarale ko foofu ci Israël. Wan nañ leen ko fii, naan leen en 1948 nangam nangam, mais yëf yi jiitu na loolu, jiitu na ko foofu. Yooyu yëpp mooy déclaration bi, mais démarche bi Ëpp na lool, jiitu na ko. Donc gis ngeen ni mu demee Nations Unies.